Alaaji Ousmane Sonko moo xam ni muy doxale ak ni nga xamante ni si ni Alaaji noonu lay kiiwee ay mbiram. Xoolal entre la police nationale et les Sénégalais, même su fekkente ni Jean Baptiste Tine ak ci weeru koor gee jàll, am na ay actes de citoyenneté yoo xam ne ñu ngi ko doon def pour doon commencer jubóole les FDS et la population. Mais tey jii nii Sénégalais yu bari moo tax Sénégalais, Alaaji, est-ce que seetlu nga leen, Sénégalais yi ñoom na Ousmane Sonko di bëgg, ñoom ñuy bëgg. Nañu gis Ousmane Sonko nekk ci saadatu daaree ni ñoom ñu nekk ñoom, maanaam ñoom it aussi ñuy bëgg. Maanaam tey jii nii Sénégalais yi bari boo xool li ñu jàppaloon police nationale diir ba fi Ousmane Sonko nekk yëpp, ñoom fàtte nañ loolu lépp ba commencé sax def policiers yi seen xarit. Ndax honneur yi nga xam ne moom lañ defal Ousmane Sonko, Alaaji, ak niñ ko teertoo, niñ ko tatagale, nga xam ni diggante boobu, espace boobu, gars yi li fi xawoon a jot jaar yëpp, gars yi xaw nañ ko fàtte ba commencé jël policiers yi di leen def, Alaaji, seen xarit. Mais n'empêche terewul ni li fi woon ci manifestation yi aussi ñu ngi sàkku ba tey à ce que ñu identifier ñenn benn benn yi nekkoon ci ñoom sëñ bi doon def naka sudul noonu. Loolu c'est extrêmement important. Mais nga xam ni tey manifestation li mu daan tàng tàng, benn benn ci ñoom ñoo daan def naka sudul noonu. Sénégalais boole woon presque policiers yëpp, toute la police nationale, mettre leen dans le même sac. Mais tey Ousmane Sonko ci diir espace bu gàtt fexe na ba, Alaaji, am lu am solo loo xam ne liggéeyaat na ko ci côté boobu, et c'est extrêmement important. Moo tax ma ne la Ousmane Sonko, Alaaji, képp ku yaakaar ni maanaam mënta defar réew mi, te sax ñenn ñi koy wax ñoo la gën a xam ne Sonko mën naa defar réew mi, dañ ko bàyyiwul mu doxal fii ak 10 ans bu soobee Yàlla. Gis nga Ousmane Sonko, Alaaji, man de li ma wér te wóor mooy bu doxalee 5 ans yi en tant que PM, 5 ans yi mu doxal ko en tant que président de la République, bu soobee Yàlla, Alaaji, Sénégal moom dana fi jaaree décoller ba faw, dana fi jaaree doon ci réew yi nga xam ne loolu leer laa lay wax, Alaaji, et c'est très sérieux. Dana fi jaaree décoller ba faw, dana fi jaaree bokk ci les pays yi nga xam ne, Alaaji, seeni ndaw dootuñu fi xalaat a génn naan dañuy dem ci ay réewu tugal yi pour wuti loo xam ni moom la ñuy mën a am foofu noonu. Lu leer laa lay wax. Parce que Ousmane Sonko, sa notoriété, Alaaji, sa personne déjà li muy incarné la, et que respect bi nga xam ni tey jii moom la am tey Ousmane, maanaam dafa nekk kilifa gu bat kilifa, Alaaji. Loolu xam naa ni ay sew sew la yoo xam ne ñu bari duñ ci bàyyi xel, mais li ëpp solo mooy nekk kilifa goo xam ne da ngaa mat kilifa ba pare, nekk kilifa goo xam ni ña nga yilif dañ lay nangul. Ousmane Sonko loolu la mooy ki xam nga li gën a jafe mooy nga nekk kilifa yilif ay nit ñu nangul la. Alaaji, boo nekkee kilifa yilif ay nit ñu nangul la, sa kilifteef day yomb. Mais bis boo nekkee kilifa yilif ay nit nangu luñ la, Alaaji, yu sëñ bi loo wax ñu xëpp ci suuf. Ndax nag kilifa bu sa dépense matee ngay jox si njaboot li ñuy soxla, Alaaji, mais ñu nangul la, respecté la. Ousmane Sonko loolu la séq ak njabootam gi nga xam ne ñoo ko bëgg, ñoo ko gëm, gëm projet bi muy woote, mooy que ni dépense am mat na, te saa bu ne, Alaaji, mi ngi jël li njabootam soxla mu leen koy jox. Alaaji, li moo tax ak njabootam nangul ko, li moo tax ak njabootam déggal ko, et c'est extrêmement important. Te tey légitimité boobu noonu tey mën na ko utiliser pour régler ci lu baree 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 bare. Moo tax ci côté boobu noonu mu nekk benn aspect boo xam ne vraiment, en tout cas dafay nekk lu am solo, waaye itam bokk ci li nga xam ni, Alaaji, dafay fi xalaat. Man de en tout cas man moom tey wax dëgg Yàlla sama xol moom, même su fekkente ni fàttewuma ñenn ñi, waaye sama xol féex na ci lu baree baree bare. Boo bëggee dégg dëgg, féex na ci lu bare parce que ñun ak policier duñu ay noonu. Ousmane Sonko l'a rappelé, mais dafa posé acte buy wane ni ñun ak la police nationale duñu ay noonu, Alaaji.
Effectivement, ba tey ci biir discours bi mu ngay insister ci li nga xamante ni moo di corruption bi mu jàpp ne sax accident yu bari buñ ko xoolee ba ci biir sax corruption da cee laal.
Loolu voilà, Alaaji, surtout ci aspect boobu noonu. Ba cité na ci ku ci mel ne amul yaakaar, Alaaji. Instant bi amul yaakaar, Sénégalais ñi ngi partagé photom ci réseaux sociaux yi. Alaaji, amul yaakaar benn policier la boo xam ni man ndeysaan li ma ci naqaru rek, parce que d'après yenn information yi ma ci am, xëy na amul yenn diplôme yi bañ mën koo en tout cas jox yenn ndombay tànk yi. Mais amul yaakaar tey c'est un policier boo xam ni Sénégalais yépp ko nangul ni taximaan yi sax Alaaji, bu ñu xëyee, ñi nga xam ne nekkuñu ci yoon dañuy xëy di muslu amul yaakaar. Fu mu monte duñ fa xalaat a jaar. Te pourtant ñu bari bi ñu déggee amul yaakaar, dañu yaakaaroon ni taximaan yi ñoo ko tuddee, wala xëy na ñi nga xam ni ñoo fi jaar pour bëgg ko corrompre, mais duñ ko mën a corrompre. Mais amul yaakaar googu na, Alaaji, turam la, ci tur bi, ci turam la bokk. Loolu c'est une histoire boo xam ni xëy na dafay gudd. Moom ci boppam, ci benn reportage boo xam ni su ma juumul RTS moo ko defoon ci moom, nettali na lan moo indi woon tur amul yaakaar boobu noonu. Alaaji, mu nekk lu am solo. Ndeke Alaaji, sa doom tamit boo koy tuddal tur, boo koy tànnal tur, tur bi nga koy tànnal am na solo de. Ndeke amul yaakaar jooju, sëñ bi, topp na ko ba ni mu nekkee policier. Nga xam ni taximaan yi tey boo leen déggee ñu ne amul yaakaar, man dama jàppoon ni taximaan yi ñoo ko tuddee amul yaakaar, ndax li ñu tàmm def ak yenn policiers, bu ñu demee bu ko jox 1000 francs, mu ñu leen man du ma ko ñuy corrompre. Laaj, loolu c'est extrêmement important. Moo tax Ousmane Sonko l'a cité comme un exemple boo xam ni bari na ci ñoom nag, bari na ci ñoom. Mais tey amul yaakaar mooy policier bi nga xam ni tey boo ko tuddee, mën naa ne Sénégalais yu ci bari xam nañu ko, pour ne pas dire Sénégalais yëpp. Tey yaakaar naa ni amul kenn koo xam ni yaa ngi dox te déggoo tuur amul yaakaar boobee nga xam ni voilà, mi ngi noonu ci affiche bi nga xam ni vraiment amul kenn koo xamante ni si ni mën naa ni ñàkk ngaa dégg tuur amul yaakaar boobu, parce que c'est quelqu'un boo xam ne, Alaaji, mësul dox ci corruption, mësta nangu ñu corrompre ko. Mais Alaaji, xoolal image bi doon daw bërki démb ci réseaux sociaux yi. Benn camion la, xaw ma camion bu sëf, bu chargé ay saaku ba fees dell, ba camion bi def maam dafa def nii. Mais Alaaji, camion boobu dañ ko jël ñu partage ko, ñu naan mais kii xanaa rombul montage ci route bi. Ah kay, pourtant romb na ay montage de, romb na ay montage ba fees dell. Mais ñun ñëpp xam nañu ce qui se passe, ñun ñëpp xam nañu, Alaaji, li nga xam ne moom moo xew ci montage yi. Alaaji, jalgatil yoon, bul nekk en règle, defal lu la saf, Alaaji, mais dajeel ak police wala gendarme yi nga xam ne ñoom ñoo monté, Alaaji. Mais jërul sax nga génne say papier, demal def ak ñoom ni nga tàmm def ak ñoom rek. Après man dugg naa ci benn oto boo xam ni mooy Allo Dakar yi, jóge Dakar ñëw Touba, sëñ bi. Mais waa ji bi mu séenee policier bi daf ko bëggoon a teggi, waaw. Mais policier bi bi mu ko taxawee ba waa ji dem, xam nga lu mu ko wax? Yow xanaa dëkkoo ci réew mi. Ça veut dire mooy xanaa yëgoo liy dox. Kon gis nga mooy que ni ñoom affaire yi ñoom xamante nañ ci seen biir quoi. Et que loolu corruption boobu noonu, sëñ bi, dafa bokk ci li tagga témbeel réew mi, dafa bokk ci li tardeel réew mi, Alaaji. Te loolu il faut que ñu xeex ko à ce que mu jóge fi. Jean Baptiste Tine ba mu fi nekkee am na ay jéego loo xam ne annoncé woon nañ ko fi, mooy que ni dañu fexe ba, te loolu yaakaar naa mi ngi en cours ba léegi, xam nga kañ lay opérationnel, mooy que ni bépp policier boo xam ne da ngay monter, dañ la defal benn caméra de surveillance boo xamante ni si ni tey moom mooy mën di jël lépp, bépp activité boo xam ne mi ngi def, nga xam ne de ce fait kooku tey bu demee accepté ñu jox ko 1000 francs, sëñ bi, mu jël ko, automatiquement dañuy xam ni kii def na lu yoon di tere, et que su boobaa dañ koy identifier, ñu dem teg ko ay daan yi nga xam ni moom lañ ko war a daan. Et loolu pour man liggéey bu am solo la, avancement bu am solo la boo xam ni tey bu ñu demee ba mu opérationnel, sëñ bi, dina wàññi lu bare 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 bari ci li nga xam ne moo di ci wàllu corruption bi. Et loolu dafay ñëw ba tey itam ci précarité bi nga xam ne même su fekkente ni fépp la, parce que loolu xëy na dina bokk ci liy gën a yombal corruption bi, parce que policiers yu ci baree bari, Alaaji, yemul rek ci maanaam affaire de 1000 francs yi. Gis nga même borom moto yi, Jakarta yi, cag-cag maan yi, ñi nekk Dakar xam nañ ci dara. Instant bii nii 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 du ñu am benn problème. Mais gis nga bu ñu demee ba weer bi toll ci ay le 20, 22, 23, xam nga weer bi day sori, day fekk salaire gaa yi jeex, seen poche yi vide. Sëñ bi, moto bu tëll gaa yi jàpp. Yow xolal, yow nekkal deux roues rek. Dañuy xëy, buñ xëyee dañuy xëy vendredi. Man li may wax, je parle en connaissance de cause et am na sama benn caméraman boo xam ni mën na ma témoin. Y avait benn vendredi boo xam ne, alaaj, mën naa bañ a tudd turu police bi parce que su ma ko tuddee Sénégal ba daañu ko xam, mais ñoom dañu xëyee fixé benn objectif ni tey nangami moto la ñu war a jàpp.
Bi ñu xëyee, bi ñu jàppee ba jàpp temps, benn policier bi, xaw ma commandant la, xaw ma lan la, mu ni est-ce que daa mel ne quatre moto moo ñu dese, xam nga, ñaari moto sëñ bi. Bu ko defee ñu matal, daa di arrêté dugg. Su ko defee nag dem toog seen bureau, xaar gars yi, borom moto yi, ki ku ñëw récupérer sa moto, gars yi encaissé. Nga xam ne ñoom dañu fixé benn lim boo xam ne tey jii moto ku war a dikk récupérer sa moto, xam ne joxe 5000 ci tant de moto. Alaaji sëñ bi, imaginer loolu ñaata la war a doon ci ay koppar. Dañu fixé ni temps, maanaam ma dégg waa ji carrément ni ñàng nang tant de moto moo ñu dese pour ñu arrêté. Nga xam ne ñii dañu fixé ni tey tant de moto lañu war a jàpp sëñ bi pour mën a arrêté. Non, sincèrement, ñun bokk nañ ci ñuy jàppoon, moo tax ma xam loolu. Yàlla xam na ko. Bi ma demee di récupérer moto bi, commandant bi, xamu commandant la nga xamu commissaire bi ci boppam. Man il m'a reconnu, mun ma mais après xaw na jiixi jaaxa sax, mun ma waa mais kii du ku may seetaan ci télé. Ma ne ko ah, des fois ma génne, mun ma yow kay, mun ma Sunugal 24 ba tooñaale ne yàgg Samba ak ñoom Alioune Top. Ma ne ko waaw. Ma ne mun ma waaye yéen nu ngeen def ba jàpp leen gars yi? Ma ne ko ah, mais ñun pourtant dañ doon dem doon couvrir de, parce que ñun booba li ñuy jàpp mooy dañ doon dawal te solu ñu casque. Maak sama waay yëpp kenn solu ci casque quoi. Gars yi jàpp ñu récupérer moto yi ba noonu la ñu récupérer waare en même temps ay moto yu Baree baree bari, téye leen foofu noonu.
Bari.
Loolu yëpp alaaji, mais c'est des choses, c'est des problèmes yoo xam ne pour man dañu ko war a xeex, parce que man dama gëm ni mais borom moto bi nga xam ne dafa nekkul en règle, ñu war koo jàpp, alaaji, buñ ko jàppee buy fay sëñ bi ne nañ ko dagal reçu, mu dem directement ci trésor, ci keesu état bi. Et su boobaa borom moto yi bari yu nekkul en règle dañu nekk en règle, dinañu nekk en règle, parce que su boobaa danañu xam ni corruption jeex na ci réew mi. Parce que tey foo war a fay 6000, mu dem ci keesu état bi, nga fay fa 3000, dem ci poosu benn nit sëñ bi. Mais xoolal foofu ñaata ay koppar la fi état bi di ñàkk. Et ba pare mooy gën ni indi insécurité routière bi nga xam ni moom la ñuy jooytu saa su ne, parce que xam la moo tax tey bu sanction yi sévère, ñu war a fay di fay li ñu war a fay normal. Xam nga fay, mais alaaji, boo fayee 6000 benn yoon, fayat ko ñaari yoon, da nga dem nekk en règle par la force. Sinon loolu liggéey da nga koy fayee. Mais bu la wóoree ni tey mi yaa policier bi yéen a ko séq, xëy na bu cóolee rek lañ lay laaj yenn somme yi, mais bu kiiwul boo joxee 1000 francs jàll dem si yoon alaaji. Mais loolu da nga naan mais naa continuer nekk dans l'illégalité, di rombanteeg policier, di jonjante ak ñoom saa su ne. Moo tax loolu itam dafa bokk ci aspect bi nga xam ni pour man gars yi war nañ ko mën a bàyyi xel pour xeex ko, te am naa yaakaar ni daan ci.